Tudd Cheikh Ndiaye, dëkk fii si Ngiraneen, mu bokk si Touba, dend ak fii ñu nekk nii. Mi ngi nekk si tali bi nga xamante ni moo jëm corniche su Daara ak Ndindi, di corniche bi di deux voies yi, dend ak Oryx bi tamit. Marché Kër Ñang bi nekk si suñu ginnaaw. Ñu fiy dund loo xam ni 4 ans mi ngi nii ñu di ko dund, mi ndox moo xamante nii ndox mi dëkku fi. Li tax dëkku fi, lii képp ku ko gis xam ne du ndoxu taw, mais ay canal lañ fi installé yoo xam ne canal yooyu moo fees di ball lu tolloog 12 fan. Gisuñu fi kenn koo xamante nii bokk nga si maire yi, wala bokk nga si nguur gi, wala bokk nga si kër kilifa diine gu ñu gis. Te ñu nekk ay taalibe Serigne Touba nag, am droit si dëkk bi. Bu ñu wootee, ndaw ñi fi nekk ñëpp, lépp lu ñu woote Serigne Touba, kenn mënu leen si. Fii ñu nekk ni daayira bu mag mi ngi fi boo xamante ni Serigne Touba rek lay liggéeyal, di ay ndaw ñoo xam ni Serigne Touba la ñuy xëy, Serigne Touba la ñuy gont. Ma jàpp ni xar sax boo koy yeewee sa kër, bu lu mel ni amee, da nga dem xooli xar ma si gétt ga nga koy yeew ba xam buum gi laxasu na wala laxasuwut. Mais rawatina ay taalibe Serigne Touba lii dund lii. Kon nag jaaxle moo tax ñu def lii ak bokk si di taalibe Serigne Touba. Daan naa dégg si Serigne Alaaji Baara mu am kàddu gum daan wax: lépp lu fi nekk taalibe yi ñoo ko fi def. Fii nag lépp lu fi nekk taalibe yi ñoo ko fi def. Tali bii sax bu daggee, ñoo daan taxaw fii daaw di cotiser suñuy 20, suñuy 100, suñuy 40 defar tali bi. Tey ñun ñoo am jaaxle gi, gisuñu ma Samba, gisuñu ma Demba, gisuñu kenn. Li ñu bëgg nag, ñu dimbali ñu ñëw saafaraal ñu ko. Su fekkoon ndox mi nga xamante nii rek moo nekk ñaari pono, du ñu am problème. Mais ndox mi day jugee Kër Ñang di ñëw ba fii, ndox mi day jugee Ndaamaatu di ñëw ba fii. Ay canal yu ñu xëttale versil ñu ko ñun ñi nga xam ne ñoo dëkk fii nii si Ngiraneen. Ndox mi di ñëw di yàq suñuy kër, di daaneel suñuy kër, suñu njaboot di si loru. Loolu nag lañ bëgg ñu saafaraal ñu ko. Ay ndaw lan mënoon nanoo def laneen, mais du ñu ko def ndax si dëkk bi leen dëkk, di dund Serigne Touba, di dund Cheikh Ibra. Kon danoo bëgg li ñu si bëgg mooy ñu saafaraal ñu ko. Beneen ba tamit, li ñu si gën a métti mooy li ma wax léegi sama biir kàddu: amul kenn ku ñu gis ku ñëw taxaw fii. Lii mat na 12 fan. Première taw bala ba taw bii nii. Xam nga fa muy versé daa parewul, mais daaw canal yi mi ngi fi woon. Mais am na benn solution bu ñu defaloon daaw, mooy installé woon nañ ay machines yoo xamante ne ñu ngi doon manque pompe yooyu di manque canal yi di yóbbu. Su ko defee ñun ñi nga xamante nii ndox mi si suñu zone lañ nekk, dañoo am ay pompe yu ñu joxoon, suñu pompe di dugal si biir canal yi. Waa ONAS ñoo doon manque ñoom di yóbbu, mais gisaguñu loolu ren. Loolu lañ bëgg nag, bu fekkee ñoom canal yi pareegul, nañ ñu defaral beneen saafara boo xam ne la ñu doon defaral daaw mën nañ ñu ko defaral, ndax état moom continuité la. État moo fi nekkoon doon ko def. Am na beneen état bu fi nekk, état boobu na ñëw jël ay matuwaayam, xam ne Touba dafa bokk ci Sénégal, te Touba bu leen voté lu toon du ñu gagné. Nañu xam loolu. Loolu man gisaguñ ko. Maa ngi siy dox ay jéego nag, waxtaan naa seeg ay doomam, mais ñoom waxaguñu si dara. Ñaari doomam yoo xam ne, ndax man xayra laa dëkkoon, jóge fa ñëw fi ba démb si guddi. Mais li ma lay mën a wax moom, man déggaguma ko si koñ bi, gisaguma ko si koñ bi, te déggaguma kenn ku dëkk si koñ bi ne pompe yooyu ñëw na fii. Li am solo daal mooy état continuité la. Daan nañ ñu indil ay pompe di manque di yóbbu, nañ ñu indil ay pompe manqal na ndox mi, jëlal ñu ko fi. Danoo bokk si dëkk bi. Fii bi ñu fi tegee bureau de vote yi, 7 heures du matin la waa koñ bépp jug ba 18 heures di voté. Kon loolu yaakaar naa kenn mun leen a génn Sénégal. Mais buñ nag ban voté leen ba pare ba lii am ñu bëgg a téye seen i loxo, ni ñu ñëw dimbali waa Ngiraneen, te xam ne Ngiraneen dañoo bokk si Touba, dañoo bokk si Sénégal. Lii leen soxla. Ay ndaw ñoo fi nekk nag, nañ ñëw jàppale ñu, di defaral ñu lii, ndax mën nañ ko, ndax état la, te état amul lu mu tëlee. Waaw.
Waaw, soxna Jabulu, waaw, li yitte ji rek mooy boo xoolee tey jii yéen sama kanam laa koy njëkkee. Waaw, kanamu yaay bu jaaxle. Waaw, kanamu yaay bu jaaxle, ay kanamu baay yu jaaxle, ay kanamu xale yu jaaxle, te xamuñu fu ñu jëm. Ndax jaay bu jaaxle, baay jaaxle, xale jaaxle, nu ñuy def? Tumuranke day ñëw, te lii tumuranke loolu nañu. Te nag doonul benn at bi rek, 4 at yoo xam ne ñun màggalewu suñu kër yi, ganu màggal doo ko am. Te ñun ay murid lañ, ay taalibe lañ, màggal rek la ñu fonk, mooy suñu lépp. Ñuy ñaan nag di jàll di nuyu sëñ Mountakha, suñu xalifa bi ku tedd ki, di ko ñaan ndimbal mu dégg ñu, parce que ñun suñu kàddu fii rek la mun a yem. Kon nañu yaakaar leen ci yéen, ngeen xam ne seen kàddu yi dem ba ca kaw, mu dimbalanu, ndax xam nañ ne am na yërmande. Ñàkku na, xëy na yëg na, waaye xëy na niñ ko koy waxee ak ni mu koy déggee da du bokkeek ni mu amee. Ndax fii ku xam ku sës ci moom rek, waxuma la moom ku tedd ki ci boppam, ku sës ci moom rek, soo ñëwee fii xam nga ne ay jaboot sonn nañ. Waxuma la ak moom ku wari yërmande la, ñëpp xam nañ ko, dégg nga. Waaye nag jàlle message bi moo jàllut.
Ndax bu jàlloon ba mu gis lii, dana ñëw dimbale yaayu jaaxle yi, dimbale baayu jaaxle, tout tànk yu jaaxle yi nga xam ne charrette lañ leen dugal. Gis ngeen ko sànq, charrette lañ leen dugal, dugal ci ay maire di leen jàllale. Xam nga lu doy waar la. Bu loolu passé, ñu koy wax premier ministre. Waaw, ci président sax la ñuy njëkkee, ci président, ndax maa xër man ci premier ministre, waaye ci président lañ koy njëkkee. Ndax li tax ñu koy njëkkee ci président mooy sunu njiit ak autorité yi fi nekk ci fii, ndax am na ñu fi teg ñoom ñu jàppale ñu nag jàllale message mu gën a jàll. Surtout nag premier ministre, xam nga moom laa njëkkee, mais damay waxaat surtout premier ministre, ndax dafa am lu mu bëggoon ñëw taxaw fii. Bu ñëwul biir Touba, ñëw Mbàkke, ñëpp jàpp ci nag, muy jigéen, muy góor, muy mag, muy ndaw, mu joxe kàddoom. Touba nag ku ne xam na ne waxuñu de, ku ne xam na ne waxuñu, doonu ngistal doon, dañoo jëf. Waaw, te bu ñuy jëf nag boolewuñ ko wax. Comme nag dañoo jëf ba ñëpp xam ne Touba jëf na, ah dañoo bëgg ñoo jàppale ñu, na ñëw dimbale ñu nag premier ministre, surtout premier ministre, ndax ko am kàddu la. Waaw, kon nag na ñëw jàppale ñu. Yaay yi jaaxle nañ, baay yi jaaxle nañ, tout tànk yi jaaxle nañ. Wasalaam.
Lim Ndiaye laa tudd, dëkk ci koñ bi. Waaye lii moom metti na ba fa metti yam, ndaxte dafa mel ni dañu doon wutal saafara, waaye saafara su jur jàngoro la. Ndax ñoom dañ fi def ay canal ba pare, canal yi amul accompagnement, amul ñoo xamante ne suivi la, ñu leen di wër di xool ba xam liggéey bi nan la demee wala déet. Ndax canal bi daa mujj yàgg, ndox yi nga xamante ne koñ yi nga xam ne ñoo ñu jege yëpp, ndox mu fa nekk rek ci ndox ci koñ bi lay versé. Te loolu bu amoon ñu koy suivre, danañ xam ni kon liggéey bi nii la war a demee, parce que fii dafa def descente. Ñun nag ay taalibe lañ doon, bëgg ñoo doon leneen lu deetu taalibe. Dañoo bàyyi suñuy dëkk, gàddaaye suñuy dëkk, gàddaaye li ñu am lépp, ñëw fas yéene nekk ay taalibe dëkk ak Serigne Touba. Kon nag loolu rek lañ bëgg, bëgguñu leneen. Liñ bëgg nag mooy waaj màggal gi, fas yéene dalal gan ñi, te loolu mënuñ ko ci situation yu tel nii. Te gan ñi nga xamante ne dañ daan dal fii, buñ ñëwee fii gis fii ni mel léegi dañuy jaaxle lool. Loolu nag ñun attunuñ ko. Ñun li ñuy wax nag point de presse bi jubluñ ci leen lu dul ku ñu dimbali ci jafe-jafe yi ñu nekkee, mooy fexe ba ndox mi nañ daan def, mooy ndox mi nga xam ne daa nekk fi ñu génne ko yóbbu ko, te ndox mii nekk fi ñu dugal ko ci canal yi. Su fekkee situation bi mën naa nekk, ñu dimbaliñ ci. Waaye borom kër yi nekk fi yëpp génn nañ, ñu bari, presque plus de 200 maisons yoo xam ne ñu ngi fi yëpp génn nañ, te ñi fi des akus néew dañoo jaaxle, dañoo amul fu ñu jëm rek, ñu ngi dugg ci ndox mi nekk fi. Paludisme mën na leen fa fekk, leneen mën na leen fa fekk, situation yeneen mën naa gën a garaaw. Kon nag ku ñu dimbali rek lañ bëgg, ñaxtuwuñ nag, defuñ dara, ndax ñun ay taalibe rek lañ. Liñ bëgg mooy ku ñu dimbali ba suñ message bi mun a jàll ci ñi nga xamante ne ñooy autorités yi, saafara boo xamante ne war nañ ko cee mën a jël, ñu jël ko ci. Loolu rek lañ bëgg. Waaw, asalaamaaleykum.
Man la Mahmadane Ndiaye, dëkk fii ci Touba Ngiraneen. Tey nag li ñu dajale fii mooy sonn rek, am aw naqar, am ay jafe-jafe, te xamuñu nu ñuy def ba tàqali koog jafe-jafe yi. Mooy ndox moo xamante ni at mu jot liñ ciy dund, kenn ku nekk xam na ni wax dëgg Yàlla metti na, te kum doonoon yow it doo ko mën a muñ. At mu jot lu mat 200 kër génn, yanu seeni bagage, dem seen yoon ngir ndoxum taw képp. Loolu wax dëgg Yàlla kenn ku nekk xam nga ni jaaduwul. Jooyoon nañ ko fi nag ay jamono bañ ne woon dañ fiy def ay canal, ñu tàmbali fee def ay canal. Canal yooyu nag moo ñu yóbbee sax musiba mii ñu dal tey, parce que canal yi fi ne mi ngi refoulé di dugg ci kër yi. Ñun bu dee ndox mi taw fii ci koñ bi képp, mënuñoo indil benn problème, ndax depuis 1994 ba léegi ñi ngi fi, mosuñoo am jafe-jafe yii. Bi ñu tabaxee corniche bu njëkk bii ci biir, ci lañ commencé am problème. Tey nag canal yi biñ ko defaree, problème bi ci gën a rëy mooy ndox mi léegi day jógee Kër Ñang di dikk ci ñun. Tey Kër Ñang dañ daan am ndox, boo fa demee doo fa gis ndox, ndox mépp mi ngi versé ci koñ bi. Gisuñu kenn nag ko taxaw, du autorité, du sëriñ, du kenn ko taxaw ngir bokk ak ñun naqar wi. Loolu nag jaaduwul. Lii nag ñi ngi ciy woo président bi, président Diomaye Faye, ñu ngi ko ciy woo, di ci woo premier ministre Ousmane Sonko, ndax bi ñuy sonn ci ñoom lu mel nii moo taxoon bëgguñu taxaw ci jafe-jafe askan bi. Loolu moo taxoon ñu doon sonn ci ñoom. Kon nag tey ñun ci askan wi lañ bokk te am nañ jafe-jafe. Dañoo bëgg ñu ñëw, dañoo bëgg ñu yebal fi seeni ndaw ñu ñëw tàqale ñoog jafe-jafe yii ñu am. Ñun nag Touba lañ dëkk. Canal yi dégg naa ñu ne dañ koo fat. Ay canal boo ko liggéeyee ba pare tëj ko, léegi fa féete kaw foofu la ndox mi jaare. Léegi bu ñëwee fi gën a fi nga xam ne moom moo ëpp profondeur, ndox mi day refoulé, day génnaat. Canal yi ubbi wuñ ko ba pare wutal ko ay regard. Canal boo ko ubbi waroo ko wutal regard. Daaw biñ ci defagul regard yi sax ndox mi da doon versé ci koñ bi. Ren nag ñu far defar ko ay regard. Boo xoolee canal bi ci sama ginnaaw mi ngi refoulé, boo ko xoolee léegi gis ko. Lu ma 200 Personnes nag génn nañ seen i kër, maanaam 200 kër ak lu topp génn nañ seen i kër, te xamaguñ nag fu muy yem nag, ndax ñaari taw mel nii bu taw buñ demee ba wax seet ñun fuñ jëm, te dañoo yor ay xale, yor ak njaboot. Nañu taxaw ci lii, ñu dimbali. Lii mënut a wéy, lii mënut a wéy, lii mënut a béy. Bëgg nañ ñu dimbali ñu, nañ ñu dimbali ngir Yàlla. Sonn nañ, sonn nañ ba fa coono mën a yem. Fii nag Touba la, mënuñoo manifester wu, mënuñoo def dara. Lii la ñu man, nañ ñu jàppale. Ndab nag bu feesee tuuru. Fii daal lañ mën a yem. Wasalaam.